Tertu bi mu tertu maam, il faut ñu wax ci, parce que tertu bi dafa garaaw. Maanaam Jojo, affaire emploi yi, affaire emploi kii, affaire emploi yi. Maanaam Jojo, affaire emploi yi, gars yi, Jojo, affaire emploi yi dafa waroon a xaar ba maam ñëw dal tuuti, noppalu, affaire yooyu noonu. Ah, mais maam dafa ñëw wàcc rek daan ne: "Ciao, coucou mes amours, comment vous allez? Maa ngi nii yegg si naa aéroport tey, ma dëpp dëkk bi." Jojo ne ko: "Déedéet, ban dëkk ngay dëbbu? Yow xanaa dangaa tux póot? Gisoo sama bitig ni mel? Gisoo emploi yi dajaloo noonu mel ne ku jóge siin?" Maanaam dafa jël siin ràcc boole siin geeg yépp teg ko ci palaasam. Maam kay xam naa tiit na moom, pour moom bu wàccee moom leneen la. Mais nag xam nga, mais maam nag, laa ilaha illallah, ay Jojo Glow. Mais nag loolu nag dañuy dellu sant Yàlla rek, parce que ça veut dire que liggéey amul Sénégal. État bi na gën a gëstu maanaam jeunesse bi, ñu jéem a am liggéey. Ndaw yi sonn nañ de, parce que ku gis li xew tey ci maison Jojo bi, di nga xam ne maanaam liggéey manqué na Sénégal. Amul liggéey, liggéey amul Sénégal. Ndaw ñi soxla na liggéey, bëgg nañ ku leen jàppale. Waaw, bëgg nañ ku leen jàppale. Maanaam tey li ma gis ci maison Jojo, li ma seetlu tey, maanaam gàcce la ci gouvernement Sénégal, gàcce la ci maanaam njiitu Sénégal, parce que Sénégal instant bi difficile na lool. Jojo tey dafa montrer état que ne liggéey amul, jeunesse bi soxla nañ liggéey, ndaw ñi bëgg nañu liggéey. Waaw, affaire bi dafa doy waar de. Waaw, affaire bi dafa doy waar, man dama soke sax. Waaw, dama soke quoi. Waaw, liggéey il faut mu am. Waaw, du dëgg. Waaw, mais nag Jojo, ah, félicitation. Man Adama am naa contentement ci yow. Sa liggéey am na solo, fi nga nekk foofu la ma ngay baax. Waaw, nit ñëpp la wuy si. Bari na ñoo xam ne dañ naan dañuy wut ay élément di liggéey, bu déposé gars yi ñëw leen liggéey, te duñ mel noonu. Waaw, pas que sax nit ñi mën na nit ñee ko bëgg rek dem ci moom. Waaw, mais buñ ko jàppee ne maanaam liggéey sax dafa amul ak yooyu, parce que bari na ñoo xam ne dañuy joxe liggéey te mbooloo mii nga xam ne ñëw nañ wuy si Jojo tey amuñu ko. Nan waxante dëgg, am na ñu bari ñu nekk Sénégal naan ñëw leen damay joxe liggéey, yor ay restaurant, kenn du leen fa fekk. Mais Jojo Glow gis ngeen ko, dafa fees dell, ñuy jóge Touba, ñuy jóge Caaroy. Waaw, loolu nag Yàllaa koy def. Waaw, dama ne la bari na ñu nekk Sénégal di joxe liggéey, kenn du jóge fenn di déplacé wu di fa dem, wala boog fi ñu toog la ñuy toog di yónnee seen CV. Bu ngeen leen jëlee baax na, bu ngeen leen jëlul baax na. Mais ñii dañoo bëgg a xool maison Jojo, par exemple bëgg bi nu bëgg Jojo ak bëgg bi nu bëgg maison bi ak yàkkamti bi nu yàkkamti dugg ci liggéeyu Jojo mi nga xam ne nii femme battante la, liggéey lu mel noonu ci biir Sénégal ba am lu rëy nii. Ñoom ñuy rêvé di liggéey loolu, topp ci ay tànkam ba am ko. Moo tax ñii di jóge Touba, ñii di jóge Thiaroye, ñii di jóge Dakar, ñii di jóge fu ne ci àdduna bi di dem foofu. Mais bari na ñuy joxe liggéey kay te kenn du leen wuy si. Kon sant Yàlla la. Waaw, Jojo Glow, Yàlla Yàlla def jàmm. Waaw, kontaan nañu daal. Man daal Adama, je suis très content. Bëgg naa lool taa lool lool si yow, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan naa lool. Waaw, Yàlla na Yàlla yokk, xeeb dolli. Waaw, léegi nag gars yi, bu ma fa jógee damay ñëw ci Jessica borom Sogon. Jessica, Jessica borom Sogon. Waaw, Jessi, Jessi, démb Waly dafa kontaan ci yow. Jessica, Waly démb dafa bëgg ci yow. Jessica, fii nii amoo loo fi forcé. Fii nii amul loo xamante si nii maanaam ah.
Da nga koy ciib ciibal ak da nga koy caab-caabal. Waale teg morsom teg mu ne ci publiquement ne morso bii Jessica laa ko may. Nga yéeg tëboo de, jaaroo fenêtre, tëboo miir, da nga jaar ci bunt bi fi nit ñi di jaar. Fa nga jaar, Jessi yéeg ci kaw seet bi, ànd ak sa doomu ndey Adamo, ànd ak Pawlish Mbaye. Wally Seck way la wayu rëy, Jessica Pawlish Mbaye, Jessica Adamo yuuxu la yuuxu yu jaar yoon, nga maye fa xaalis bu bari. Avant tout yow ak Wally kese doon waxtaan ci salle bi. Loosu Wally kenn amul droit dem fa boo bokkul ci staff wala xamuñu la. Loosu Wally kenn amul droit dem fa boo bokkul ci staff waaye wala xamuñu la. Jessica nag dafa ñëw ba biir loosu Wally, fekk Wally mu toog, Mouhamed kii Seydina Aline toog, ñëpp toog. Wally dafa gis Jessica rek jóg taxaw nuyu ko, jox ko wàcc waayam, ñu waxtaan ñoom ñaar ci ay kàddu, waxtaan, reetaan, kaf. Wally kontaan ci Jessica, ma wax ko business bi, Jessica waxtaan ak moom. Non, Jessica, franchement parler, concert ba moom xoolal kenn jofu la fa. Concert bi Wally daf la jël aj da kaw niveau, te Wally la woowal boppam, moo ne morceau bii man maa koy may Jessica, moo ne morceau bii Jessica laa ko may borom seconde. Jessica nag nga ñëw defal ñëpp teraanga, ñëpp nga teral leen, musiciens yi bàyyi woo, waykat yi bàyyi woo, balekat yi bàyyi woo, ba ci ñi yenu baas yi sax bàyyi woo. Jessi, yow mën nga am lu ne sa àdduna parce que da nga baax, sa xol dafa rafet. Bala Wally wayee ba tey nga ànd ak vidéo Wally dugal ko, am na ñoo xam ne seen xol neexul parce que ñu bëri damay gis ñuy commentaire naan nangam di def commentaire négatif. Déedéet Jessi, bu ma la gisatee nga tontu commentaire wala nga xool commentaire ma bàyyi la. Mënoo nekk ci stade bi jàkkaarloog Sadio Mané, jàkkaarloog Mbappé, jàkkaarloog Cristiano ak Messi di lijjanti ji nekk ci géttu xar gi. Loolu moom la dalati de. Non non, yow bu lijjanti kenn. Waaw, yow Wally la bëgg, Wally la sopp, Wally la woo, Wally la way. Mbay si jaay bëgg la, taf la ci wetam, Ramdaan bëgg la, soppe ya fa nekkoon ñëpp bëgg la. Yow ku la gis Jessica da lay bëgg parce que da ngaa am neex a bëgg. Jessi, da ngaa oyof benn, ñaar da ngaa baax, ñett doo forcer dara sa àdduna, ñeent da ngaa ànd ak dal. Tant que waxuñu la Jessi defal lii doo ko def parce que bëggoo ku la tuutal, bëggoo ku la toroxal, bëggoo koo xam ne day wàccee sa niveau. Moo tax yow tant que waxuñu la Jessi lii nga war a def wala lii, da ngay taxaw rek fi nga taxaw wala nga toog fi nga toog. Seetlu naa ko ci yow. Moo tax yow di nga yeex a ku di xool ci yow gàcca wala muy xool ci yow nga suufe, noonu dana ko yeex a gis. Doo suufe mukk sa àdduna ba ngay dee sa àdduna. Yow Jessi, lu baax ngay am, nit ku baax nga, kenn gënu la. Koo mas a àndal la xar nga sa tànk tubéy, sécurité woo, garde corps koo mas a àndal defar nga ko teraanga, teraanga nga xam nit ku baax nga. Ba nga wàccee Napoli ñëpp a kontaan. Jessica business rek wàcc na biir Italia rek, Napoli rek beneen affaire la. Napoli da nga fa wàcc rek ñëpp kontaan, da nga ne cëpp biir Napoli ñëpp bëgg. Jessi, àdduna bi yëpp a kontaan ci yow. Wally way wu rëy la la way, riime la lu neex, waxtaan ak yow ay kàddu yu am solo. Man kàddu yi sax moo ma gënal way wi. Maanaam Wally cër bi mu la jox, jóg taxaw ca kaw, taxaw ak yow, jàkkaarloog yow, waxtaan ak yow, ngeen dénkante yéen ñaar ay kàddu yu ama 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 am solo. Loolu moo ma dàqal sax way wi. Waaw Jessica daal, yàlla na la yàlla defal jàmm, yàlla defal la salaam, yàlla may la wér, yàlla may la gudd fan, bàyyi la fi nag. Yaa ngi ci jamaa nag léegi, niveau jamaa nga nekk. Yàlla nga jamaa nag xaw ma bu ci tegu, mais yàlla nga yegg ca booba bay laal ay 200 000, ay 300 000 euros. Bu boobaa nga xam ne man nii rek laay def, tëdd nelaw nii. Jessica naan ma 10 000 euros, 5 000 euros, ay waay yàlla nga àgg foofu. Ñëw leen clients yi, ñëw leen. Jessica instant bi 59 000 euros lañ koy fay par mois, maanaam weer wu dee 59 000 euros. Loolu ñaata million la Sénégal ku ko mën a calculer? Parce que 60 000 euros yaakaar naa côté yooyu rek, 60 000 euros moo nekk ñaata? 40 millions. Waaw kay, 40 millions francs CFA par mois moom la Jessica di fayee ko, 40 millions francs CFA par mois, 40 millions francs CFA par mois. Waaw, Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a dugg biir Sogone, dafa am jom rek, Sogone ko ko may. Yéen ñi bëgg dugg biir Sogone, da ngeen di contacter Jessica Business. Bu ngeen bindee Jessica Forever, da ngeen koy contacter, moom dina leen wax naka ngeen di def ba dugg Sogone. Dina leen wax nan ngeen di jaar ba dugg Sogone. Bu ko defee moom mu enregistré leen, dugal leen, ngeen am ci millions yi comme moom. Yéen seet leen Jessica borom Sogone rek. Jessi, kontaan naa ci yow de, yàlla na sa jàmm yàgg. Bëgg naa lool, barki alxuraan torop sax. Léegi amoo kii nu mu tuddati? Ah, léegi nag gars yi, jóge naa Napoli, Nantes laa jóge woon le 31 octobre ak Mia Guissé. Mia Guissé toj na Nantes. Léegi toj bi mu toj Nantes nag, waa Nantes doyalul. Promoteur bi def na ma déedéet, Baba Sakho dane ma Adamo da ngay ñëwaat ci Pontier, ñëwaat ci Bordeaux. Moo tax le 8 maa ngi Pontier. Waa Pontier xaar leen.